Jël at mu ne ay millions yu bari fu ne nga dem fa ci sous-région bi, ut garab yi nga xam ne moom la jaamu Yàlla yi di yittewoo, déplacé wu. Bu jaree nga jël vol, nga jël vol. Bu jaree nga jël bateau, nga jël bateau. Bu jaree nga dugg otoraay, nga dugg saxaar, dem wuti ko ci sa alalu bopp. Kon defe naa ne kooku xaaroo ci jaamu Yàlla yi looy jël ci ñoom ngir dunde, mbaa looy jël ci ñoom ngir def ci sa bopp. Kon nag daf ma wax léegi ne ma képp ku nga xamante ne sa aajo warta faju, doo gisee ak moom. Kon lu muy ñaan la bés bu ne, ñaan na képp ku nga xam ne Yàlla jox na la chance nga ñëw jàkkaarloog moom, ci kàttanu suñu Borom. Moom day gëm na ne li nga xam ne Yàlla def na ko ci moom à travers maamam, Yàlla nga ko ci defal sutura ba ñaanam googu muy ñaan ne képp koo xam ne sa aajo warta fajoo ci moom, doo gisee ak moom. Man loolu Ibrahima Khalil man mii gëm naa ko, ndax ku gis ni mu demee nii, ñu bari bëgg nañoo ñëw, te ñu bari may woo ci subaak léegi ne ma ñu ngi ci yoon bi, waaye yoon bi xat na, metti na, te ku ne xam ne ndox mi bari na. Kon nag ñu déggandoo ko noonu, mu ngi ci yéen ci subaak léegi, ndax li nga xam ni moom la nar a jëflanteeg yéen ci la nekk. Kon yombul, mu ngi ci. Bu ci noppee rek dinañ tàmbali liste bi ba képp koo xamante ne kii sa wërsëg mu ngi ci, incha Allahu rabbi di ngeen ci jot ci kàttanu suñu Borom, ci barke Maam Soundiata Keita, ci bésu anniversaire am bii di le 20 août. Kon jërë ngeen jëf, loolu laa leen woon, moom la ma wax pour ma ñëw jottali leen ko. Berndeel yaa ngi nii, kenn du fi xiif, kenn du fi mar, ndax nag bi mu wàcce fii démb, defe naa bu soofantaloon anniversaire am maamam bii du ko fi wàccee. Ku gis nag bi da nga naan xanaa day ngénte mbaa day céetal mbaa day tudd, waaye anniversaire u maamam da ciy génn ay millions def ko ci. Noonu la koy defee bu Tabaski jotee, noonu la koy defee bu Korité jotee. Tabaski bii ay xar yu baree bari la jënd te bëggul ñu filmer ko sax. Kenn ku nekk liste bi daf ñu koy jox, ñu woo la ndànk ci sutura, jox la sa xar nga dem Tabaski ci sutura, nga am sa aajo ñëw mu fajal la ko. Li muy def ci social nag, loolu bu doon ku siis mbaa ku iñaan mbaa ku soxor du ko def. Kon nag mbokk yi, ñu ñaanal ko mu yàgg fi, xam-xamam gën a yokk te mu ànd ak wér ci kàttanu suñu Borom. Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Ngeen xaar rek ñu taxeeglu añi pare, bu ñu añee ba noppi daal di tàmbali incha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.
Bés bi moo ko waral. Lu tax may wax loolu? Yàlla daf ko mooñaale mu bokk ci ay sëtu Soundiata Keita, ay sëtu Soundiata Keita. Mais loo gis lu ne, Yàlla daf ci am kum ciy seppi, mooñaale ko def li nga xam ni que moom wala noonu la ko bëgg a doxaleeg moom. Moom nag Yàllaa ko mooñaale xam-xam. Bari na seede Yàlla, foo waxee lu baax rek amul lu yomb bu dee dëkk olof naa ko seede Yàlla. Mais wax ni que xam-xam boobu nga xam Yàlla daf ko ko baaxee. Maam Soundiata Keita bari na ay sët, mais moom ci jëmm boppam la ko Yàlla baaxee li ne ci moom, ne ci moom. Macha Allah, te Yàlla na yokk ci moom, yàgg ci moom. Mu nit ku baax, di nit ku am maanaa. Bu ñuy wax maanaa doomu aadama, du juddu, du taar, du ñaawaay, du lu mu am, du lu mu ñàkk, mais jikko ju rafet. Nee naa ko léegi, gis naa ci yow boo solee mbubb mu jekk ko lool, parce que bàkki nañ ko ci bëgg lu baax, bëgg na boppam, mais am na lu dàq loolu ci moom, maanaam mbubb yi muy sol, jikko ji ne ci moom moo dàq ay mbubbam. Samba, déggoo ma sax. Loolu moo ne ci moom. Bu boole nag yëgul boppam, am na yar, am na teggin, am na sutura. Maanaam bul consulter, boo duggee wax la la fa indi, kuy ñëw topp ci yow du xam ni ko dugal ci kan la. Loolu wut te koo xam ne nag moom loolu la wax, moom la ñaan Yàlla, ñaan na Yàlla ci xam-xamam bu ko Yàlla may. Képp koo xam ne Yàlla boole na ak moom, boo ñëwee ci moom, yal na Yàlla jubale la ak moom ba li la indi woon ci moom nga jëli ci lu kawe sa njot. Kon kii nit ku baax la. Moom rek ci ay sëtu Soundiata Keita, bés bi moom rek moo koy doxalee nii, moo koy rey ay nag, génne ay millions, ñaanal maamam ci suba teel la wàcc alxuraan, mu taw xéwal la. Dee naa ko bu ko neexul mu tàng ji wala leneen am ci dëkk bi wala fii ci Mbaaw ba kenn du tal anniversaire. Tal nañu anniversaire bi, xewli nañu, nit ñee ngi toog am ci moom yaakaar ginnaaw Yàlla. Bàjjen, Yàlla bu yaakaar tas ci ku fi toog, ku ne ku fi nekk daal ci yéen, ku fi ñëw te Yàlla tax, ginnaaw Yàlla nga am kóolute, yal na ko Yàlla mottali ba boo fi jigee am lu kaw sa jot ci moom, ci barke Muhammadu Rasulullahi salaatu wasalaam. Nee na amiin. Bàjjen mii toog, bàjjen Sénégal, kii mooy bàjjenu seex bi, kii mooy bàjjenam bokk baayam, muy ko nga xam ne que moo yar, maanaam ci loxo bi cheikh bi jaar na ci. Te ku koy dugul bu ma yóbbante na ma dana ma gan yi nga damay dalal gan yi, maa ngi lay yóbbante ay kàddu, boo paree rek ma arrêté lépp jublu ci paj mi. Lii moo doon kàddu yi, kon kàddu yi gàtt lay doon. Ñu jàpp ko noonu, gisee ko noonu. Man nag Yàlla fam lu ma dogal ci man, ku am fulla laa, amul lu fees sama bët dara jëy Rasulullah. Lu Olof Njaay naan ku fatul ci booli mënoo fat ci palaat. Am déet? Samba, déggoo sax fi may waxee. Maanaam lu ma yëngal bëriwul, te waxuma waxu mbooloo du ko neexale kenn, parce que li ngay wax boo ko gëmulee, ñi ngay wax du ko mën a gëm. Kooku mooy baanu. Noonu la ma Yàlla bindee. Kii dafa ñëw ci askan wi, Yàlla baaxee ñu ko, mu doon suñu wërsëg. Bu ko neexoon ne consultation 20 000, 30 000, parce que day liggéey nag. Mais ba su maamam bi nee na addiye bu muy joxe, te maamam moo tax ginnaaw Yàlla Rasulullah yi, maamam daf koy def gratuite, kenn du fay. Boo ñëwee bu la xoolee ba xam la ne ci yow lan la, mu xool lan moo baax ci yow lan la, mu defal la ko te Yàlla tax. Mooy jàppaat ne ki wax ni que moom moo ko ñaan Yàlla, képp koo xam ni Yàlla na mën a faj sa aajo, Yàlla na ko Yàlla wane la ak moom. Ñaan bu garaaw la, ah.
Nga jàpp ne bu la Yàlla wanalee ko moom ne mën nga am ci yaakaar ci moom nii sa aajo dina faju. Déggu leen ma de. Am de lu wax du noonu. Bàjjen, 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 ci yow lay tëjee. Ni nga doonee bàjjenam, ni nga doonee sama bàjjen. Ngay mag mu sell te mag mu am maanaa suñu bàjjen Siraba. Ma xam qualité yi ne ci yow. Ban ko Demba Ndiaye ba ñu koy ziar si fii Diamaguène amul ku des. Jak Saw Mbaaw ngay responsable bu mag ca Diamaguène. Ma am lu mu ci leer. Nga jël boot rogonte bopp tànk ko kenn nangul ndax sa jub. Bés bi boobu ba léegi toogoo, gis naa ni ngay doxalee, gis naa ni ngay defee. Wax fa dëgg Yàlla, mention spéciale. Yàlla sa taxawaay yàgg. Ni nga def sa doom ji di Cheikh Docteur Ibrahima Keita, def ko si jarbaat bii. Ah, man de kontaan naa. Bu ma Yàlla boole moom ba léegi, rëccuwuma lu ma doon am leen teg moom wala lu ma doon xamanteeg moom. Parce que man du ma, je vais pas m'accompagner avec n'importe qui. Ku xam sama bopp laa. Ku fi nekk ne si juddu moo lay tooñ. Juddu, juddu, juddu am na solo de. Soundiata Keita mooy sama maam, tiitër la. Ci famille Soundiata Keita laa bokk, tiitër la. Am déet? Moo tax juddu am na solo. Mais tekki baax na de. Nga juddu ba pare tekki. Loolu la ñuy woowee VIP. Loo war a faj, faj ko. Foo waree def lu am maanaa, def fa lu am maanaa. Mooy tey li xew, sama anniversaire bu maam la. Ginnaaw bu ma defee samay benn ba pare, dinaa Yàlla la ma may ci xam-xam, dinaa ko partagé jullit Yàlla yi. Fii la mën a yem ci def lu baax. Loolu laa wax léegi, dinaa leen ko egge. Fa laa koy tëjee. Yàlla Yàlla may ñu fekk waat ci déwén ak déwén jéeg. Képp laa ko fi indi tawat wala nga am loo xam ne mu ngi lay yëngal wala lu lay metti, yal na ko Yàlla sekki tey. Ba boo fi jógee mu ànd ak féex te mu ànd ak dal ci barke laa ilaaha illallah Muhammadu rasulullah salaatu wasalaam. Jaamu Yàlla yi nag kenn moomu leen. Ku yóbbu dégg ma sa baat ne patu làmp. Boo nekkee fii nga jël jaamu Yàlla yi, may la jàmm, Yàlla may la jàmm, yokk sa jàmm, nga yeewu ci jàmm, di dox ci jàmm. Ku fi nekk jaamu Yàlla yi nag, fitnaa leen, may la jàmm, doo am jàmm te doo jug ci problème. Kon tey ci li mu def dafa bokk ci jaamu Yàlla. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Bàjjen.
Siraba bu ñu la defal lii, kon ñun duñu gor. Siraba mii mooy suñu Siraba. Mooy Siraba waa Diamaguène, mooy Siraba waa Diacksao, mooy Siraba waa fale, nu mu tudd, Sicap Mbao. Siraba mooy lépp. Moo mun a dimbale nit ñi, moo ñu jàppale, moo ñu def lu baax. Kon tey bu toogee ñu ne kii doomam la, moo woote nit ñi pour ñëw dimbale ñu. Kon bu baaxee du ñu bett kenn. Billaay du ñu bett kenn moom. Siraba daa baax nag, jàppale la nekk, dimbalante, di la wax lu baax, di la def lu baax. Mu faj la sa soxla. Ba Pullo Jeeri. Kii nu mu tudd? Kii Cheikh Ibrahima Keita. Lu mu def nii mooy cosaanam. Lii mooy cosaanam.
Cosaanu maamam la de.
Cosaanu maamam la def noonu.
Wallaay, wallaay.
Mu woote ñi ñu kaay leen ma dem dimbal leen, ma jàppal leen, ma faj leen. Même bu tànkee ndox, mu ñaan jox la rek, sa aaju faju. Bu tibbee suuf jox la, ñaan ki rek sa aaju bi faju. Ndax da koo doon. Da koo doon nag. Lu mu def nii, bettulu kenn, ndax xam nañu Tabaarkalla, macha Allah, jërëjëf.
Jërëjëf. Ah waaw, mu gaaw ndax.
Yëpp di leen sant, di leen gërëm.
Bismillah.
Ah, Siré Ba, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Wax dëgg Yàlla, jàpp na waa Diamaguène. Bu dee Tabaski, dina fexe ba ñi ku amul Tabaski di nga Tabaski. Bu dee Korité, ku amul Korité di nga Korité. Bu dee Tamxarit noonu, Tamxarit gi doomu moo ci mujj. Man du ma géwél, du ma dara, waaye nag nit ku la defal lu baax nga wax ko. Wax dëgg Yàlla, jàppale leen. Bu dee koor la, day ñëw ba sa biir néeg, lu mu la yëg, mu ñëw ba sa kaw lal, mu ñëw fekk la nga toog, mu jël tàndarma jox la, jël suukar jox la, leneen mu yëkkati ko jox la ko. Wax dëgg Yàlla, jàppale na waa Diamaguène. Ñoo ngi koy gërëm bu baax, di ko sant. Mënumaa wax nag, ñoo ngi koy gërëm bu baax, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla. Yàlla li mu bëgg, Yàlla na ko suñu Borom defal.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, mbokku téléspectateurs yi nga xam ne yéen ñi faral di seetaan seen télévision CIK TV. Tey nag ñu ngi fii ci diwaanu Zac Mbao. Bu ñu waxee Zac Mbao nag, xel yëpp dina war na mën a dem ci Cheikh Ibrahima Keita, di bis bi nga xamante ni moom lay amal, di consultation gratuite, yam ak bis bi nga xamante ni mooy moom lay ñaanal maamam ja Soundiata Keita. Soundiata Keita nag, ku ko dégg xam ni muy kilifa goo xamante ni mu ngi fi ci diwaanu Afrique, waaye tamit rawatina Sénégal gi ñu nekk. Tey nag di le 20 août, di jour consultation gratuite bi, ñu fas yéene na wan lépp li nga xamante ni moom la ñu fas yéene amal fii ci bis bi, di consultation gratuite bi. Maa di ceeg sama naataango di Sista Mati, moom mi nga xamante ni moom laa fas yéene àndal ci bis bi. Dañ koy daal di bàyyi rek mu nuyoo. Sista Mati, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Man la Mati. Tey maa ànd ak Maam Thierno si journée bi, si anniversaire u Cheikh Ibrahima Keita. Tey ñoo fas yéene ñëw wan leen li xew lépp si consultation gratuite bi. Et veuillez nous suivre.
Noonu la demee nag. Kon teg leen foofu seen baaraam, ñu ñëw dugg ak yéen ci biir, wan leen li nga xamante ni moom fi xew, incha Allah. Acca, mu ngi noonu, comme ni leen ko waxee ci bunt bi rek, maa leen ko waxoon, dama leen ko digoon, dige bor la. Tey ñàkk def li nga dige war la. Tey dinaa leen wan lépp loo xam ne moo fi xew, incha Allah. Tey nag ñu ngi fii tey ci sunguf yi laa njëkkee, ci gars yi nga xamante ne ñoom ñoo fas yéene defar bagage yi, saafara yi nga xamante ni moo fas yéene saafara jàngoro yi nga xam ne mbokku taalibe yi moom la ñu war a fas yéene faj si fii ci diwaan bi, incha Allah, ci Cheikh Ibrahima Keita. Kon jëmm ji ngeen gis nag di Momo, moom mi nga xamante ni moom lañ fekk ci sunguf fi mu jiite bagage yi. Tey ñu fas yéene ko laaj. Momo, maa ngi lay ziar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di béggee te di leen màggal bu baax a baax, mbég ak ndam ak kontaan te leen di ñaanal. Également di béggee waa CIK TV, équipe bi nga xam ne vraiment ñi ngi ci liggéey bi depuis consultation bi démarré ba tey, wala depuis ñu jàppee date bi ba tey, yéen a ngi ci liggéey bi. Ñi ngi leen di béggee te di leen màggal bu baax a baax, mais également di béggee le roi de Mandeng, le roi d'Afrique, Ninki Nanka di Soundiata Keita. Ñoo ngi koy béggee bu baax a baax. En tout cas, gis ngeen liggéey bi ni mu demee depuis ci suba ba tey. Vraiment gis ngeen ni mu demee, affaire yi, lépp loo xam ne bëgg nañ ko ci suñu Borom def na ko. Vraiment nag fii defe naa ci leen def garab yi nga xam ne moom lañ war a jox jaamu Yàlla yi. Defe naa nag le roi de Mandeng defar na garab yi ba pare. Kenn ku nekk li nga xam ne moom mooy sa moom nga war a sangoo. Defe naa loolu defar na ko ba pare. Te defe naa ay minutes rek moo ci des pour ñu jox ko jaamu Yàlla yi après.
Kon mu ngi noonu. Kon ni ngeen ko déggee, depuis boobu ba léegi ñu nekk ci préparation bi, nekk ci liggéey bi, di dem ak a ñëw boobaa ba léegi. Tey nag nekk bis bi mu nekk ci garab yi nii tey. Tey ñu gis leen ngeen fekk nekk fii ne ci garab yi di mélanger.
Et tout, est-ce que li ngeen di def, c'est maîtrisé?
Waaw, maîtriser nañ ko, parce que lépp lu ñuy def lu ne rek, ci ndigalu seex bi lañ koy defee, te lu ci bëree bëree bëri moom moo ñu jox, wala moom defe naa moom moo koy defal. Ñun dañuy ñëw rek, ay détails yu sew lañ ciy mottali, comprendre nga? Mais garab yi, li mu war a composé yëpp, moom moo koy composé. Déjà ñun ay tàng ndox ak déjà yu gën a ndaw daal lañ ciy liggéey quoi. Loolu lañ ciy liggéey.
Kon mu mel ni moom lépp defar na ko, yéen da ngeen di ñëw rek mottali.
Donc dañuy ñëw rek mottali ah.
Léegi comme gars yi nga xamante ñu ngi ci biti toog di xaar pour garab yi pare, ñu commencé sangat yeeg ñoom seen. Tey jii ñoom bu ñu ñëwee, ndax liggéey bi dina mën a gaaw ba yemb ba kenn du fi ku ne xam ne ni temps bi guddi na ba pare?
Waaw, liggéey bi, comme ni nga ko waxee rek, déjà lépp dañ ko organiser, parce que du première fois ñuy def lu mel nii. Comprendre nga? Déjà xam nañ système bi ñu koy liggéeyee ba nga xam ne déjà balaa 20 heures ñëpp dinañ àgg seen kër, wala bokk ñu ci bëri dinañ départ pour dem seen kër, vraiment pour àgg ci jàmm ak salaam. Parce que nee naa leen, le roi de Mandeng Ninki Nanka, bu defee lu mel nii, événement yu mel nii wala consultation gratuite, c'est-à-dire que ne bu ko neexee mu def comme yeneen ja maaraay li ñuy def, comprendre que encaissé seen wecce, toog seen ruq. Comprendre nga? Li ma wax démb ci vidéo bi, nee naa ko nag yu mu jënd, am na ci ñoo xam ne nii dépense bu ko amoon, dépense lañ koy def seen kër, mais duñ ko jënd di ko jox jaamu Yàlla yi pour ñu dunde ko. Comprendre nga? Déjà baas yi waxaale wu ma ko, sëy si waxaale wu ma ko, leneen ak leneen waxaale wu ma ko. Comprendre nga? Kon ñi nga xam ne tey ñu ngi Sénégal, nekk ay mara lañ, nekk ay dóorkatu mart, man dama naa leen nañu tekki seen ngemb. Bu dee comme ni ko gars yi waxee ci làmb ji, nañu tekki seen ngemb, parce que Ninki Nanka li muy def nii amul, dama naan du maire, du président, du kenn koo xam ne ni yëkkati nga xaalisam tey jox ko ko pour ne ko defal consultation gratuite. Est-ce que comprendre nga? Moom moo jël xaalisam ci boppam, xaalisu boppam, def consultation gratuite.
Kon ni ma la déggee, arène bi benn roi la am.
De waxuma la arène bi benn roi la am de, mais àddina benn roi la am.
Kon mu ngi noonu, moo leen ni ngeen ko déggee, aara adduna bi benn roi la am. Mu ngi noonu di Cheikh Ibrahima Keita le Ninki Nanka. Ah, comme ni ngeen ko waxee, man dama koy wax naan le roi di Mandeng, borom jaasi ji. Kon mu ngi noonu, kon fas yéene leen ñëwal fii ci garab yi, incha Allah. Bu ko defee dañuy génn rek dem ci ñi nga xamante ni mooy mbokk taalibe yi fi ñëw, incha Allah. Bu ko defee kenn ku ci nekk rek ñu wax la li nga xam ne moom moo la fi indi, incha Allah.
Alhamdulilah.
Foo jógee?
Maa ngi jógee Thiès, maa ngi jógee Thiès, Kawsara Fall.
Ah, pour ñëw ci anniversaire.
Waaw, pour ñëw ci anniversaire bu sëriñ bi. Waaw.
Déggee anniversaire bi, noo ko déggee?
Waaw, bi ma ko déggee damaa sant Yàlla, julli ci Seydina Mohamed, di gën a sant bu baax a baax cheikh bi, ndax ni ma ko déggee ci rajo laa ko dégg. Bi ma ko déggee, sama xel yëpp nekk ci, sama xel daal ci li mu wax.
Ah, yaa ngi dégg si rajo, mais mosoo ñëw fi quoi.
Mosuñu gisante, maa ngi fi soog ñëw tey. Waaye ni ma ko déggee, sama xel dafa dal ci moom, moo tax ma ni naa ñëw. Mais bi ma ñëwee ba egsi, ni ma ko fooge woon ak ni ma ko gisee, passé na loolu.
Donc daal ñëw bi daal mosoo ko rëccu.
Waaw, rëccu moo ko, sama xel dal na trop, parce que bi ma ñëwee maa ngi fi fekk ay doomu aadama yoo xam ni ay tànneef lañu. Waaye moom it li mu wax ba ñooñu ñëw, loolu njariñ képp la.
Waaw, noo ko gisee? Da ngay gis sëriñ yoo xamante ne dañuy faj faj lu seer, moom mu ñëw faj gratuite, loolu noo ko mën a tàngal?
Waaw, ni ma ko mën a waxee mooy, xam nga, ñëpp Yàlla dafa bind ay doomu aadama, mais da leen wutale. Ndax moom lii muy def nii, bu fekkoon ne tey mbooloo mi fi daje xaalis la doon wut, xaalis bu bari lay am, mais li mu def Yàlla moo tax mu def ko. Moo tax maa ngi ñaan ci kàttanu Yàlla suñu borom defal ko gudd fan, defal ko wér, ndax lii mu def ni yombul. Waaw, ndax tey jii mbooloo mi fi daje bari na lool, mu def ay teraanga. Waxuma la dimbali gi mu dimbali askan wi ci xam-xamam, mais dafa dimbali nit ñi ba pare jox leen ñu lekk ba suur, naan ba màndi, te loolu yombut.
Waaw, loolu moom dëgg la moom loolu.
Kon moom loolu mu def noonu, Yàlla moo tax mu def ko. Yàlla mi tax mu def ko nag, Yàlla na ko defal tawfeex, fu mu bëgg a yegg Yàlla na ko suñu borom yeggale, ndax li mu def nii dafa rëy trop.
Kon su ma la déggee ci say kàddu, dafay mel ni tey bis mooy première fois bi nga fiy teewee.
Waaw, c'est la première fois ma teew fi tey. Bi ma ko dégg ci rajo bi laa ko dégg.
Dëgg la.
Mais bi ma ko déggee, sama xel moo nangu. Parce que def te Yàlla tax dafa jafe.
Dëgg la.
Waaw, te li mu def nii dafa mel ni Yàlla moo tax.
Ñoom yow mel ni mu mel ni d'accord nga te duggagoo.
Waaw, kontaan naa. Dugg naa kay, waaye bi ma duggee, li ma foogoon, lu gën a kawe loolu laa fekk. Ndax may na ma ittee.
Kon jot ngaa dugg.
Waaw, dugg naa ba jox na ma ay garab.
Gis nga ci moom xam-xam.
Gis naa ci xam-xam. Gis naa ci moom yitte. Te yitte mën naa wéral nit.
Dëgg la.
Waaw, nit ki bu fekkente ne dafa bàyyi léppam ñëw ci yow, nga dalal ko. Li war ci moom nga def ko ci moom ba pare yëkkati sa garab def ko jox ko ko. Kooku yéene na la wér.
Maanaam daal accueillir bi mu la accueillir rek dal na xel.
Waaw, dal na xel.
Jërëjëf papa, kon Ndeysaan, dëgg la, jërëjëf papa, kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
sant bu baax a baax.
Acca, mu ngi noonu, comme ni ñu leen ko waxee woon, mu ngi noonu. Tey ñu fas yéene jël ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñëwoon ci bés bi. Sànq ba léegi nag ñu gis leen ngeen nekk ci way wi di way tey. Ndax mën nañu xam tey way yi ban façon way la ak lan moo ko waral?
Asalaamaaleykum mbooloo yi. Teew bi ñu teew fi tey, Keita yàgg nañu dégg turam, ñëw ñu fii, waaye Yàlla bajana mi moo tax ñu ñëw, mooy Siraba. Siraba nga xamante ni mooy suñu lépp, ñu dekk ak moomu jàmm ak salaam, jàmm gen Jaksaaw, Sicap Mbao, Caaroy Géej, postu Caaroy, ñun yëpp ci Siraba. Day def lu baax, wax lu baax, di dimbali nit ñi, di jàppale nit ñi. Kon Siraba baaxaayam moo tax mu ne ma kaay leen ñu dem waa Jaksaaw yi ngeen ñëw ki sama doom bi. Sama doom bi sëriñ la, day ñaan di dimbali nit ñi. Tey cosaan la ñuy def, ndax Sunjata Keita yëppaa ko dëgg, même bu ñu ko gisul dëgg nañu ko, te dëgg nañu jaara jaaram, dëgg nañu baaxaayam lu muy def. Ak Keita Keita yi ay sëriñ lañu, Keita Keita yi ay buur lañu, ay buur lañu. Mali dëkk fu nekk, boo demee boo dëkkee Keita Keita sa xol dee sëdd. Billaay wallaay, boo déggee Keita sa xol dee sëdd. Ndax lu tax? Ñoom dañoo juddoo famille bu baax, famille bu rëy lañu, te xam-xam lañu am. Sunjata lu mu doon def mënuma koo wax yépp ndax xat na, waaye tuuti moom mun naa koo def, mun naa koo wax. Ndax Sunjata moom depuis mu dund, mu nekk ci xale yi, bu mu dem mu nekk ci waxambaane, lu ñuy wut lépp ci àll dem nañu ñi di wuti, ay yaayam di ko wuti, maire yi di dem ci àll di wuti, waaye moom dem na mu jóg taxaw, mu dem ci àll, garab bu ñuy wuti foofu, xobi bu ñuy wuti foofu, mu yëkkati ko indi ko, da ko buddi garab bi nu mu rëy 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 wa da koo buddi, mu indi ko ba këram, mu sampal ko ci yaayam. Mu ne sama yaay, képp ku ne loo soxla ci àll si yow la ñu ñëw biir kër gi ñi di ko wuti, waaye yow doo dem, doo demati àll, doo demati àll. Xam nga loolu ay xam-xam bu rëy la, ku ko mun du ko def. Kon kenn ku nekk nañu woy comme que Sunjata Keita lu mu bëgg ak waajuram, lu mu bëgg ay mbokkam, ay setam nii, loolu lay nekke. Bugg na ay mbokkam yi, bugg na ay famille am, bugg na nit ñi. Boo gisee ñu ñëw fi tey, looloo tax Siraba moo ñu indi pour ñu ñëw seet ko, mu may ñu garab.
Ko mu ngi jógee Kër Massar, Kër Mbaye Fall, waaye tamit cosaan bi di Casamance. Tey mu ñëw fi, consultation bi moo la fi indi wala c'est la première fois nga ñëw fi?
Si affaire bi moo ma indi fii daal mooy anniversaire bi daal. Voilà, mu nekk loo xam ne presque mbette la ci ñun, kontaante la aussi ci ñun, parce que sëriñ bi aussi macha Allah xolam rafet na, borom xol rek moo mën a def li. Man presque pendant 200 xaw ma 300 maa ngi dëkk tour Cheikh Ibrahima Keita. Ma Yàlla def na ma am numéro téléphone bi, woo naa ko ba sonn. Parfois damay dëkkante ak moom.
Mais du ma mun a gisante ak moom ba Yàlla def na tey, alhamdulilah rabbil alamin, gisante na ak moom. Voilà, kon maa ngay di ko ñaan Yàlla ni Yàlla may ñu ñun ñëpp gudd ak fan ak wér gi yaram, moom tamit mu yàgg si suñu kanam loolu loolu, parce que borom xol bu rafet la daal, xolam dafa yaatu, Yàlla mun na ko may lu neex.
Ku dégg ni ngay waxee, dafa mel ni maanaam yow maanaam am nga ci preuve.
Waaw, si, parce que am naa si preuve, parce que man c'est la première fois ma gisante ak moom, mais sama benn xarit moom kooku mos na gisante ak moom, jëfalante na ak moom, xam naa ko bu baax. Moo tax il faut ma am naa si preuve boobu daal, waaw.
Mais yow gis nga ku mu faj ba mu wér?
Si, gis naa ku mu faj ba mu wér, waaw, parce que kooku sax si ginnaaw Yàlla moo tax ma ñëw fi. Waaw, bu ma gisee lu mu defaree kooku moo tax man tamit ma ñëw fi, waaw.
Donc daal dafa mën daal rëccuwoo li nga ñëw fi daal.
Non, rëccu ma ko, waaw. Ñun daal dañuy sant Yàlla bu baax a baax, comme lu mu defee noonu sama waaju bi, Yàlla ñun tamit suñu aajo bi faju.
Kon mu ngi noonu, comme ni ngeen ko gisee woon sànq ci njëlbeen gi, tàmbali gi, kenn ku nekk gis nañ ngeen li nga xamante ne mooy reportage bi ñu leen defal ci ngoon ak léegi. Tey nag ñu ngi fii ci biir nga xamante ne ki nga xam ne moom mooy jàmbaar ji woote bés bi di Cheikh Ibrahima Keita, moom mi nga xamante ni moom la ñu wax ni moom moo waral bile bis di li nga xamante ni moom mooy bés mi def at mu jot, di consultation gratuite bi nga xamante ni dafay yem ak bésam bi nga xamante ni mooy bésub maamam ja, moom bés bi nga xamante ni moom la koy defal ñaan saa su ne. Kon mu ngi noonu, tey kilifa gaa ngi nii toog. Cheikh bi, maa ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi delloo siyaar. Alhamdulilahi rabbil alamin. Gannaaw ba ñu sante Yàlla, ñu ngi julli ci yeneen tam ba di gërëm suñu maam Soundiata Keita, di dolli di sant Yàlla rek, di wax ni xol sedd na. Yaakaar naa consultation gratuite bi liñ ci bëggoon am nañ ko, réussite am na total, ndax woote ñu wuy si la yombul, rawatina ak gis ngeen tey dafa yendoo taw, waaye teewul nit ñi ñëw nañ, ndax xam nañ seen njëriñ mu ngi ci. Waaw, di ko sante rek suñu maam mi nga xamante ne ni moo ñu meññ, deretam di daw ci suñu yaram, te ñu fier être mandeng, parce que xam-xam bi ñuy fajee xam-xamu mandeng la. Kon tey jii nii yaakaar naa lépp lu ñu defal suñu maam rek nekk na loo xamante ni neex nañu lool. Def nañ daal, maanaam li sët mënal maamam daal mooy lii. Lii la sët mënal maamam. Waaw, am bis bu mel nii jagleel ko sa maam. Vraiment yaakaar naa lii ku baax ku ne jëf ji dana la neex. Waaw, alhamdulilah.
Macha Allah, ku baax ku nekk jëf ji dana la neex. Ku ne xam na ni lii bu ko sët di defal maamam day lu am solo, te wolof day faral di wax naan la ca maam sët a koy jël. Macha Allah, moom itam mu wane lu mel nii. Kon mu doon loo xamante ni képp koo xam ne rek da nga bëgg sa maam, waaye tamit di bëgg a taxawoo ni sa maam taxawoo woon, da ngay jaar ca yoon wa. Kon macha Allah, kon mu ngi ci yoon wi. Balaa ñoo sori rek, moom itam soxna Mati, xam naa ne ñàkkul ni du am question yi nga xamante am na question yoo xamante ni moom itam moom la bëgg a sànni. Ñu bàyyi ko rek moom itam mu joxe question bi nga xam ne moom la bëgg a sànni, ndax ku ne xam ne ni waxtu wi daanaka xoj nañu, ndax toll nañ ci njeexital bi. Soxna Mati, ay ca.
Waaw, maaleykum salaam. Waaw, maa ngi constaté depuis boobu noonu mu ngi am ay dugg ak génne, que yombul si sëriñ aussi, que yaa ngi def aussi gratuitement, consultation gratuitement. Loolu fa am ñu lay jàppale wala yaa ngi def yokk si?
Yaakaar naa consultation gratuite bi, ba ma ko dalee def ak tey bi war na mën a nekk cinquième édition. Dërëmu kenn mosu cee dem.
Macha Allah.
Waaw, préparation bi dama koy préparer fii ak Mali Gay sama cosaan, parce que garab yi fa lay jógee. Parce que dañuy bëgg képp ku fi ñëw rek, bu fi jógee, bu ñu woote waatee consultation gratuite, du def lu mooy yàkkamti. Waaw, ku fi ñëwoon bii passé ak bii ni ñu ne xam ne ni bii macha Allah nit ñi ñëw nañ te affaire yi neex na. Suma propre moyen laa ci def, kenn jàppale wu ma. Suma propre moyen laa ci def, def ci suma xam-xam, def ci suma temps. Mën naa ne ñun équipe bi ñii yëpp daanaka barki démb la ñu gëj a nelaw. Barki démb ba tey nelawuñu. Ci wax dëgg Yàlla, nekk ci préparation bi, defar garab yi fii, xam nga yéeg ak a wàcc. Coono boobu daal man amour la ci man. Kenn dimbali wu ma bu weesoo samay entourage. Du dërëmu kenn bu ñëw ci man. Lépp maa ko def.
Waaw, sant Yàlla daal, te loolu man bànneex rek daal laa ci ressentir quoi.
Ndeysaan, nga woote ku nekk wuy si la. Mu mel ni woon dañuy faral di wax naan luye ay siège yomb na, waaye doomu aadama yi kenn du leen luye. Woote ñu wuy si la, ku ne xam ne ni jafe na. Tey bés bu mel nii, ba nga xëyee gis lu mel nii tey, ban yëgee nga am?
Dama kontaan rek, fier ci sama bopp quoi. Xam nga nit ki des fois di nga wéet jéppi sa bopp, day loolu day dal doomu aadama. Des fois di nga wéet itam fier ci sa bopp, kontaan, bég. Tey loolu daf may dal saa su ne. Saa yu ma nekkee rek damay sentir nii vraiment kontaan naa, maanaam daal.
Waaw, comme gis nga rek suñu maam Cheikh Soundiata Keita. Xam ngeen ne baat ku ndaw. Donc pourquoi pas lii bi anniversaire bi nga koy bu Sorano, pourquoi pas?
Pourquoi pas, maanaam pour ma gën ko yaatal. Ah waaw, xam nga ndànk-ndànk rek, te tamit maanaam li may wax rek, du man kese maay sëtu Soundiata Keita. Waaye yaakaar naa bokk naa ci ñi tax ñuy dégg turu Soundiata Keita fii ci Sénégal. Moo tax maa ngi ciy def lu ma mën, mais ndànk-ndànk, parce que créer événement yu mel nii yombul, financement bi dafa metti, comprendre nga, dajale nit ñi yombul. Fii liñ fi fere xaalis la. Xoolal nag bi ñu jënd, yéene nañ ko jaamu Yàlla yi, parce que doo woote ba pare nit ñi bu ñu ñëwee doo leen jox ñu xewalu. Loolu ça ne se fait pas. Xam nga, kon duñ def rek lu mooy sant Yàlla. Am nañ yéene bu ñuy defaat lu mel ni ñu yóbbu ko ba biir Grand Théâtre, parce que Soundiata, c'est le roi d'Afrique. Li may wax rek ci su may wax, boo dee déglu su may waxtaan, bu may ñaax ndaw ñi, dama naan nañu fier ci être africain, ndax ñun suñu maam Soundiata, tubaab yee ko njëkk a tàgg, tuddee ko le roi d'Afrique. Nit ku ñuul wooweewul Soundiata le roi d'Afrique, tubaab ñi, tubaab yi ci boppam ñoo ko woowee, ñoo ne ko téye le roi d'Afrique. Yaa ngi may déggal? Kon suñu maam jooju am na ay qualité yoo xamante ni war nañ ko mën a roy ci moom, parce que lu bari fii lu tubaab yi di dundee tey di ñu ko proposer mooy état, Soundiata ko njëkk a tëral. Soundiata, c'était en 1200, du période bi. Waaw, ay mbiram nag buñ ci dee waxtaanee du jeex, parce que wàllu culture, ku ko gëstu xam ni Mandeng ba tey ñu ngi dund culture. Te man Cheikh Ibrahima Keita ba tey maa ngi dund culture. Ba ñu xëyee nag ci bisu anniversaire bi, li ñu def kaamil yi, xam nga, bu kaamil yi weesoo, ñu ñaanal képp kuy africain, képp kuy doomu Afrique, képp koo xamante ni daan na xeexal l'islam wala jihaadkat boo xamante ni askanam moo ko ñoroon, yooyu yëpp ñaanal nañ ñëpp. Bañ ci paree, ñu may gan yi ñëw. Après ci lañ commencé consultation bi nii, ñu ngi ci ba tey, jeexul. Kon daal sant Yàlla daal, ñun daal li ñu bëggoon am nañ ko, mooy woote nañ, nit ñi ñëw nañ, te ñu ngi ci liggéey bi ba tey, incha Allah jeexagul.
Kilifa gu toll ni Soundiata Keita, tey nga defal ko anniversaire bu toll nii. Ku ne xam ne ni ci wàllum histoire, ku ñëw Sénégal xam ni Sénégal gëm nañ histoire loolu. Pourquoi pas kilifa gu toll ni Soundiata Keita tey ñu war a mën a fësal ay mbiram ba bu ko defee ñëpp xam ni kan mooy Soundiata Keita bu baax a baax?
Dëgg la, dëgg la. Loolu xam nga làkkat ci boppam moo bindoo noonu. Ñun li tax ñuy yëngal mbiru Soundiata, li ñu juddoo Sénégal, yaroo fi, mais làkkat moo buggul lu fës. Lii ma lay wax moo dal làkkat yu bari, dañuy yenu adunay xam-xam, mais pour ñu fësal seen bopp duñ ko def. Keneen mooy ñëw jël ci ñoom dara, dem taal aduna bi, fekk ñoom la ñu yor moo ëpp lañ ko compal. Waaw, looloo tax mbiru Soundiata demee noonu. Waaw, mais Soundiata kay ku ko xam-xam ni moom te Soundiata ku topp ay maamam dem na ba ci Bilal Ibnu Rabah. Bilal mi doon noddal yenente bi, kooku moom meññ suñu maam Soundiata Keita. Yaa ngi may dégg? Bilal Ibnu Rabah moo meññ maam Soundiata Keita. Loolu danaa la ci jox ay preuve. Boo duggee YouTube nga tapé Tiken Jah Fakoly, waykatu reggae boobu, di nga dégg muy lim Bilal ay maamu, maanaam di lim Bilal Ibnu Rabah ba ci Soundiata Keita. Kon xam nga ni kooku deretu saxaaba la. Fii nit dafay toog rek bokk ci deretu waliw rek di ko bàkkoo. Léegi nag ki nga xamante ne ni ay maamam ay saxaaba lañ, mais xam nga kooku Loolu nekk na lu ñu war a fësal daal, waaye sant Yàlla, avec le temps ak Cheikh Ibrahima Keita, luñ ci mën danañ ko def ba Sénégal yëpp xam kan mooy Maam Soundiata.
Dugu ye malolale.
Lawali Simo.
Lawali Simo jata ye malolale.
N'i taara Mande, jata ye malolale.
Wallahi billahi taala.
N'i taara Kurukanfuga, jata ye malolale.
Wallahi.
N'i taara Narena, jata ye malolale.
Naamu.
N'i nana Dalajala, jata ye malolale, Lawali Simo.
Kabala Simo jata ye malolale. Lawali Simo dugu ye malolale.
Dugunɔ bɛ 100 di n'a b'a di tuma min na, tɔntɔn laji dugunɔ t'i ko filɛ.
Wallahi.
Simon bɛ bonya di n'a b'a di tuma min na, Simon t'i ko filɛ.
Naamu.
I ma lɔ. Simon bɛ bonya di n'a b'a di tuma min na, Ibrahima, Simon t'i ko filɛ.
Wallahi.
O de y'a to n ko Simon ma.
Naamu.
N ko i ye malo la le.
Wallahi.
Aa, Simon an bɛ siran bada.
Mukk.
Nare maga mandenga.
Naamu, doo tiit, doo ragal.
Sugulu Kutuma.
Wallahi.
Sugulu yamadu.
Naamu.
Ɲankuma la kabala Simon. Jata bɛ Narena.
Wallahi.
Latala kalabi. Kalabi bɔma. Kalabi dɔgɔma. Tumina waliya. Ye kabala Simon dugu malo la le.
ye Lawali Simo jata ye malolale.
N'i taara Kurukanfuga,
jata ye malolale.
N'i taara Narena, Tɔntɔn, n'i taara Dalajala,
jata ye malolale. jata ye malolale.
N'i taara Mande, jata ye malolale. Kabala dugunɔ ye malolale.
Simo
Lawali Simo dugunɔ ye malolale.
Waaw waaw.